Xale bu jigéen bu nekk ci gox bi, âgé de 9 à 14 ans, ñu yóbbu ko mu ñàkk. Ñàkk bi deux fois lañ koy def. Boo ñàkkoo benn bi, da ngay toog 6 weer nga def rappel, nga mucc ci loolu. Yomb na, benn yoon la ci sa giirug dund mu jeex tàkk. Mu wóor la ne yaay ja tey mën a nelaw, xam ne doomam kat lii ñuy wax feebaru cancer mucc na ca giirug dundam.
Lu ci ëpp ci xale yi am 9 ans ba 14 ans tàmbalee guñ sëy. Xale yooyu bu ñu ko ñàkkoo, dañuy am chance bu rëy rëy ñu mucc seen biir dund ci lu jëm ci cancer du col, mooy feebaru buntu njurukaay.
Damay wax ni ñun amuñu woon chance, ñu mag ñi, mais suñu doom yi tey am nañu chance. Lu tax ñu ne am nañu chance? Parce que ñun ba ñuy nekk ndaw, balaa ñu doon sëy, li ñuy wax vaccination bi nga xamante ni mooy aar xale yu jigéen ci cancer amul woon.
Donc loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Te boo leen gisee ñu ne tey bu fekkonte ne ni état du Sénégal doole ja bari na ba egg fañ ko bëgg, mënoon nañ ne tey sax xale yu góor yi sax dañ leen ciy ñàkk, ndaxte nag doomu jàngoro la boo xam ne day ne ci góor, day ne ci jigéen, waaye nag jigéen mooy développé feebar bi. Mën na ne ci góor, góor gi yow jigéen gi boo sëyee, góor gi mën na la ko transmettre, waaye góor gi moom porteur rek la, feebaru, jigéen ji mooy feebar.
Cancer buntu butitu njurukaay bi am na ñàkk. Ñàkk boobu ñu ngi ko jagleel xale yi am 9 at ba 14 at. Ñun mën na am mag ñi amuñu woon chance boobu. Ñàkk boobu am na depuis 2018, maanaam booboog léegi am na 7 at. Ñuy ñaan jigéen ñi rek ñuy yóbbu xale yi pour ñu leen di ñàkk ci pour ñu mën a bañ a am canceru buntu butitu njurukaay bi.
Donc xale yi jigéen yi bu ñu leen di fàtte, ndaxte l'objectif des autorités mooy feebar bii nga xam ne ni mooy cancer du col de l'utérus, ñu jëlee ko ci réew mi, faagaagal ko mu jeex, ndax dafa doon loo xam ne mën na fi jóge mu jeex. Ni nga xamante ne ni lañ koy xeexe pour mu jóg fi, booy xeex dara yow fexeel ba karkaral ko, tànc ko ba loola dootul amati fu mu noyyee, dootul am fu mu évoluer. Ni ñu koy tàncee nag lenn rek la, mooy tey ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci kër yi jur suñuy doom, ba nga xamante ne nii passé nañ ba dugg néegu sëy, booba vaccin yi nga xam ne mooy HPV amagul woon. Kon képp koo xam ne dugg nga néegu sëy, dootoo ko mën a def. Li ngay def rek mooy comme nii ñu leen wooye, ngay saytu 3 at yu ne, saytu ba xam doomu jàngoro bi nekk ci yow, nga saytu. Bu fekkee ne doom kay def tous les 3 ans, bu commencé buñ ko xoolee ne gis ne mu ngi ci rek, dinañ ko teel a faj bala faa yàq dara, nga xamante ne ni nga ànd sa wér gu yaram.
Jigéen ju toll ci ëmb, maanaam yaa ngi gis póot ba léegi, gannaaw boo gisee póot ba pare, mën nga saytu sa bopp, say ween. Ci naka? Danga koy làmb. Docteur Mati wax na léegi ne li ngay njëkk a xool mooy dangay toog xool sa ween yi ndax tolloo nañ. Seetu, yaakaar naa ne kër yépp am na seetu. Dangay taxaw ci sa seetu, summi sa yére, xool sa ween yi ndax tolloo nañ wala tolloowuñu. Bu loolu weesoo, boo xoolee ween ñu tolloo, nga jël sa loxo, benn loxo, maanaam bu dee weenu ndeyjoor, càmmoñ bi ngay seet, loxo càmmoñ boobu danga koy def ci sa ndong nii, nga xam ne ween bi dara du la déranger. Nga xool, jël beneen loxo bi làmbee ko sa ween, di làmb di wër, di làmb di wër, ndax doo daj benn donj. Da ngay làmb ba ci poqataan yi. Boo dajul benn donj, boo ñëwee ba ci cisu ween bi, nga bës ko tuuti, xool ba xam luy niroog ndox wala deret wala beneen lu mel ndox dina ci génn. Bu loolu amul, nga jël defaat noonu ci beneen loxo bi, wàccee loxo boobu, tegaat sa ndong ci sa loxo bi ci sa ndong, làmbee beneen loxo bi sa ween. Da ngay làmb di wër, di làmb di wër, di làmb di wër, commencé ci biti ba jëm ba ci biir. Bu dee ne am na donj, di nga ko sentir. Bu amee donj, tekkiwul na da ngaa cancer encore une fois, waaye bu amee donj tamit, demal ñu seet ba xam donj bi donj lan la, ndax donj dafa fekk ci, dafa bokk ci mandarga yi teel a feeñ ci cancer du sein. Nga làmbaat cus bi ba xam ndax amul dara lu cay génn.
Weer wu jot, saa yoo gisoo póot ba pare nga def ko. Bu dee jigéen ñi nga xam ne toll nañ ci at yoo xam ne gisatuñ póot, weer wu jot tamit ñoom dañ koy def. Yëf yi xool la ak làmb.